Par rapport ak démb, sa benn nawle taxaw mu di Wally, ñu koy nuyu ci kaw chaîne, mu ni njàpp yow ak sa patron samay doom ngeen, kàddu googu.
Waaw, bon, loolu façon de parler la rek, je pense. Yow wax nga lépp, bu ma juumut fi ma dooree ak fi ma egg si, xam nga ne man jàmbaar laa. Te nag Yàlla dafa dogal ni man képp ku ñëw ci man rek dama lay xool nu ma la yëkkatee. Barki dem bi may jouer Sorano, ñi jóge ci njabootam ñëw ci man, dama leen a yëkkati. Man noonu la ma Yàlla bindee, taalibe Serigne Touba laa. Ku jóge ci moom tàbbi ci man, dama lay yëkkati. Kantaa noonu nag, man du ma minimiser doomu jàmbur, te man du ma fisu kenn. Omar Diop mooy sama papa, benn papa la am. Sama papa bi ma jur, jëndal ma xar, ngénte ma, tuddee ma Sidi Diop, kooku mooy sama papa. Du ma fisu kenn. Sama grand frère la et c'est un gars que j'estime bien. Mi ngi ci yoonam te ku ne xam ne fi mu jëlee musique ak fi mu ko yóbbu. Je le respecte, je l'aime beaucoup. Gis nañ joobam, gis nañ li muy def, rafet na trop, mais suma grand frère la, suma nawle artiste la. Man du ma fisu kenn ndaxte patron la.